Man damaa jaaxle. Alima Sipo de moo ma doon woo téléphone léegi, yàq sama animation bi yépp. Moom it Alima Sipo ku lëj la. Kii moom dafa mel ni dafa am dépression. Bu yaboo ñu yóbbu ko fële, nu ñu koy waxatee, bi mu jógee fële ba tey dafa am dépression. Nee na daa am ku demoon Gore ànd ak doomam, ñu kidnappé doom ji, mat na 3 mois. Dem na police, dem na fépp, kenn nangu cee wax. Loolu moom luus na, wax fa dëgg Yàlla. Man nag duma saraxe sama bopp, duma wax loo xam ne waruma koo wax. Soxna si, dëkk bi dafa am yoon. Suñu kidnappé sa doom, man mënuma ci dara. Alima Sipo def na vidéo, waaye man duma mbayaar, man duma mbayaar. Loolu luus na, ndax policiers yi lu ñu waxul defuñu ci, wala ñu topp enquête bi. Toogal ba ñu pare seen enquête. Duma policier, duma policier de, duma policier, duma homme de loi. Dulkat laa rek bu ne ci TikTok bi di jaay ak ambiance. Kidnappé de dem yóbbu sa doom Gore, ñu kidnappé ko mën na 3 mois. Loolu luus na de. Barki Serigne Fallou Mbacke, man jànguma, mais damaa xam luy logique. Loolu luus na. Dëkk bi amul yoon. Ñun suñu policier yu xarañ ñii li ñu kidnappé sa doom 3 mois, ñu toog di xool. Eh mais tamit wax bu dofee noppi koy dégg wala wér. Wax fa dëgg Yàlla nag, nga baalal ma. Billaay jaru ngay ñëw sama place, ndax man li ma ci ñamal waa TikTok bi ci laa yem. Man ay affaire kidnappé ak ay affaire police ak ay affaire cambriolage yooyu sama yoon newu ci. Boo amee ay cas, ñëwal ma jàllaleel la ko. Dulkat laa. Soo amee ay cas, ñëwal ma jàllaleel la ko, ñëwal ma jàllaleel la ay cas, ay fen yooyu moom xarañ naa ci. Ay fen ak ay cas, soo bëggee ma jàllaleel la ko, loolu xarañ naa ci. Waaye ay damaa demoon, dama demoon. Nee na Alima Sipo def na ci vidéo. Man yaay la, waaye wax ju raisonnable boo ko déggee xam ko. Wax bu raisonnable boo ko déggee xam ko. Mi ngi mel ni ma ànd ak sëñ Fallou ak Abi, ñu kidnap ma, kidnappé ci benn, Yàlla tere. Ma dem police ne leen kidnappé sama doom. Policier yu xarañ ñii doo toog 15 jours. Lenn kay lay mën a doon, dañ lay indi sa doom mbaa ñu indi la néew. Te Yàlla tere, Yàlla buñ la indil néew. Dañ lay indi sa doom mbaa ñu indil la néew. Ñoom moom policier yi moom kidnappé xale, xale bi ne ci réew mi, demul dikku, demul fenn, néew lañ lay indi mbaa ñu indil la sa doom. Man damay wax lu raisonnable. Demal police wala nga wax daa am koo joteel, wala papay xale bi kidnappé xale bi, wala mbokki xale bi jël xale bi. Kaa bi buñ ko toppee ba ci biir, am na lu xew ci biir. Ah, duma innocent de, dama jàng, duma intérêt. Wax ju yegg daf aw maag yenn boo. Alima Sipo nag moo nekk nit koo xam ni moom xoloma koy tooñ. Waaye yow jàng nga, man sax jànguma, illettré. Waaye yow tu es intelligent, Alima Sipo, toi tu es intelligent. Loolu mënul nekk de. Man Maam Ndiaye Savon mii maa la ko wax, loolu mënul nekk. Sinon coowal famille la wala seen coow. Bu ñu jëkki nappee sa doom yóbbu ko, policier yu xarañ ñii doo toog un mois wala 5 jours bu ñu la indilee sa doom. Donc dañ lay indil néew wala ñu indil la doom bu ànd ak i bakkanam. Comme policier yi wax nga leen ko, dem nga police, dem nga fépp, ñoom ñu ne nii masama man duma enquêteur. Film boobu noonu amoon fi, duma enquêteur. Yow kaay, kaay, yow kaay ma bloqué la. Yow mi naan ma noppil, yéen ñaar ñëpp laay bloqué, ak yow mi def profilu Maam Ndiaye Savon bi, yéen ñëpp laay bloqué. Man kenn du ma noppi loolu. Lu ma bëgg a wax nit mënuma koo teree wax. Kaay, yow ma rëcc, kaay, génnal ci biti. Yow mi def photo Maam Ndiaye bi, ñëwal yow it, ñëwal ci biti ca xaj. Man seen yi ngeen ne new ma ci ay wax samay wax nga naa ma noppil. Yow yaa may noppiloo. Sa baay sax mënumaa noppiloo, sa baay sax mënumaa noppiloo. Génne leen ca xat. Yaa ngi dégg, sama yoon newu ci. Dëkk bi daa am yoon. Dangaa yëg ni dañ maa takkal garaat, dangaa dégg ni dañ maa fal, dañ maa fal kii ni policier. Man ay fen laa mën a jàllale ak ay kaa. Du ma dugg ci ay affaire enquêteur, sama yoon newu ci. Demal ca fa ñuy enquêter.
Ñu enquêté fa. Bul ñëw sama place bu dee yaa ngi may seetaan, bul ñëw de, bul ñëw. Bu dee kaa nga yor ay dañ maa takkal wujj, sama jëkkër ji daa takk takk suuf, kii daf maa fenal, kii yooyu moom bëgg naa ko, ndax yooyu moom mën naa cee focus, ndax duulkat laa rek bu toog ci internet bi. Waaye ay damaa dem Gore yóbbu sama doom, ñu kidnappé ko 3 mois, 4 mois gisuma sama doom. Dem naa police, dem na waa léegi man lu ma ci mën, sama yoon newu ci nag, nga baalal ma, ma ci dul wax sax. Li ma ci jotal ñam ni, bul ñëw de chéri, bul ñëw, bul ñëw. Ay affaire kidnappé ak yooyu dugguma ci de. Ay kidnappé ak ay yi sama yoon new ci, ay cambriolé ak ay agresseur sama yoon new ci. Man nga xam ne manqué ma tax a dem ba Chine di jënd ji, bëggoon a indaale li agresseur yi di agressé, mooy kii yooyu yére agresseur yi, maa ngi ko doon jënd pour indi ko jaay ko fii. Nga may wax ay affaire kidnappé, baalal ma nag. Namaste. Wool Rox nga jox ko kaa bi. Doo woo Rox, woo Rox, woo Rox. Rox newu fi, ay doomam a nga Europe, mënuñu leen a kidnappé. Wool Rox, doo leen woo Rox. Ah, nga bëgg ma jox kaa bi saraxe ma, ma génn ñu kidnappé ba. Ah, yow loo ma nara? Bu dee ñi kidnappé yi fii ci wet yi nag, ma yoole leen, ma génn ñu kidnappé ma. Man waxkat bi te man ku ma kidnappé doo ma rey, doo ma def dara, danga may mugal. Bu ma ko waxati, moo ko waxati, falaayam.